Fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge, looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wan la ni ma la mënee, wan ne la maa la ëpp doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Acca, c'est bon. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax seen chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Comme ni leen koy faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb. Tey yaakaar naa ne fi ma toog nii tey du ma fi gan, mu yëmbal ah ñëw seet si fi benn xale boo xamee nag ndaanaan la, champion la, di waajal nag bis diggante ki nga xam ne mooy muk Tigre bu yëmbal, ah Tigre bu caar, Tigre bu ndaw. Nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal, war a nekk le 25 juin ah fee ca arène nationale. Waaye nag maa ngi toog ak ki nga xam ne mooy Xeeru Yëmbal. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak ñu koy seetaan. Mbër, nuyu na la, ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di fay waa àdduna, di fay ñu fi toog ñii ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, di ñaanal sama taaw yaay, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, di fi waaw, di bëggee ñu fi toog ñëpp. Waaw, noonu la demee nag. Moo bi mooy bu ñuul bi, bu suraa bi dëgër këj wër na alxuraanu karim. Waaw, kon nu ma ko doon waajalee rek ak gars yi, noonu laa koy waajal incha Allahu rabbi. Da bis baa dama koy jëli ji, àndi seeg ay doom boy doomu yëmbal. Waaw, moom ba laamu ji ba ma jëlee laamu ji ba léegi nii, moom laa jox sama bopp, moo may teg entraînement yu metti. Waaw, noonu da entraînement yooyu noonu xeebu ma ko. Da bis baa moom laa yóbbu stade incha Allahu rabbi, daan gan gi ñibbisi. Bi moo nekk sama troisième combat, da incha Allah troisième victoire lay doon. Waaw, moo billaay walaay, troisième victoire lay doon. Waaye nan nekk gaynde. Yow, Tigre kan la fi daan? Tigre benn combat la fi am, di soob naan ay deux combat la am. Waaw, nan la def waa ji? Nan la ko jaay? Waaw, doole jooj si bis baa mu jaay ma ko. Waaw, si bis baa mu jaay ma ko. Tigre, si bis baa nga jaay ma sa doole jooju ngay won gaay yi. Wër na alxuraanu karim. Tigre moomu laa wax, susu la, susu la, susu. Moo Saliou Touré, maa ngi lay wax si bis baa loo indi daanu. Saliou Touré moo Kooku Saliou Touré, kooku fii la doon jànge école gaynde.
Ñun dañuy làmb de.
Ngan dib dofi tapet la. Billaay wallaay, tapet bu mag la, école gaynde bii la doon jàngee. Waaw, ba bis ba ku dugg si géew bi sa fit di tëf tëfi wala muy lox, Yàlla bu la Yàlla may ndam. Billaay wallaay, ku ma ne ku dugg si biir géew bi di tiit maa ngay lox, Yàlla bu la Yàlla may ndam. Lépp maa koy def, lépp lépp. Moo
Jaay soble rek la ñu mën.
Billaay wala jaay soble rek ak jaay pombiteer ak géej ak yenu. Yëmbal tàng naas bi. Ah, déggoo lu ma la wax. Moo ay tàng naas ñoo fi ne. Billaay wallaay, su ma ko jàppee wax du am cooru jib.
Daw jàmbaar amul fit, tàng tàng nice laa, du ma tiit. Billaay wallaay wal kitaabi. Moo kooku tàng ñàng la wax, man tàng nice laa wax. Voilà. Waaye nu mu fa demee nday demee ba koroog rek. Moo ñun instant xoolal dugaguma instant xoolal moom nee na jàmm gën la dëkk. Mais xoolal instant ñuy daw laa ko jàmm gën laay xëcci. Ñuus leen ba pare soog a dugg biir jàmm gën. Moom. Waaw, xanaa déggoo lu ma la wax, ñiy daw laa ko jàmm gën laay génnee jàmm gën ba pare soog a dugg biir jàmm gën. Waaw, daw laaku la, kooku susu la. Waaye doom bàyyi kooku di jàmbkatu korot. Moo kooku lépp lay def, jàmb korot def lépp. Kooku ba muy jël làmb ji sax daa tiit. Billaay wallaay ba muy jël làmb ji daa tiit. Moo wa kooku waaye kooku dama waay maar damaa woo, yaa ngi dégg? Ne ma nii ñëwal arène nationale yaa Tigre, Tigre bu ndaw ba xam ñime nga ko, ma ñëw sa waay di lox naan ay kii lay bëre caatu gétoo. Ma ne ko force da ngay bëre ak man. Moo ba bis ba ñu xool ci la reer. Waaye lu tax ndékki wu si? Waaye lu tax ndékki wu si ba nga ko joxee? Kon daa tiitoon. Ba nga ko joxee tag dasee woon a dem jënd ndékki. Ndax 10 heures lañ jël avance bi, xaw ma 11 heures. Lu tax demul jënd si ndékki? Mu bàyyi ba ay guddi mi si jënd reer. Waaw, bu ko waaw na rees ak jàmm si biiram, mais su bis baa billaa wallaahi kitaab lu mu indi day daanu. Bu arbitre sifflé laa wax ba waaye lépp maa koy def. Man mosuma taxaw sama boroomu góor. Yow seetaan nga samay làmb ñu ma bëreel. Man mosuma bëreeg ay lii nii ay nooy neex. Man ay dëgër këcc bu laay bëreel. Te su ma leen jàppee fu ma leen nen daraj dañuy ñëw nga naa ma nee naa. Billaay walaay.
En tout cas daal.
Jox ko gan. Ah, noonu la demee. Ah, jàmbaar ñu lay siyaar, am tawfeex. Waaw, bis bi xam na ko te bis bu mu respecté la. Waaw, te xam na lu mu fi lu mu jëm bu baax a baax, te mu ngi si liggéey bu baax a baax. Xale la, xale bu bëgg lu muy def la, te ku nangu la it. Waaw, moom waaw dañ koy ñaanal suñu borom mu lafal ko cer rek ba jour yi may ñu ndam si kàttanu Yàlla. Waaw, moom xale la. Kii dof la, dof kenn du ko conseillé. Kii dof la te xale la te gëm na lu muy def, day dem jël ko ñëwaat bu soobee Yàlla.
Yéen jàpp ne yéen a mën Tigre yéen.
Loolu Tigre yaay tudd turam sax ñu ko xalaat sax bak Seera Faal.
Foog ngeen tudd turam de, ndax instant yéen a lekk avance am.
Mais baawuñ ko xel, kii xale la. Bilaay walaay moom mujjee judd si gox bi. Te bu ñëwee da ngeen xam ne xale la bu soobee Yàlla. Bilaay walaay.
Kon daal instant le 25 moom yéen a ko fa am kon.
Bu soobee Yàlla jour la ñuy xaar. Waaw, di ñaan waa Yëmbal yëpp nag ñu jënd taxawu ko, xale la xam nga, surtout waa koñ bi nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen ñëpp. Waaw, ñu leen di ñaanal, waaw ngeen ñaanal ko bu baax ndax xale bu bëgg li muy def la. Waaw, moom ak ay moromam ñu ngi fi, ay Thiat Daouda Fall, ay Karbala, Alburi mi ngi ñëw, Ëmma tamit mi ngi ñëw. Waaw, xale bu nekkee si benn affaire bëgg ko dañ koy jàppale, ndax fii kenn xamul kuy doon ëllëg dara, suñ borom moo xam. Waaw, damay wax képp ku nekk si koñ bi nag du ñu dégg, muy mag ak ndaw, ñu jénn jàppale xale yi ndax bëgg na lu ñuy def. Waaw, te xale moom bu nangoo sonn bëgg li muy def, lu war mooy ñu jàppale ko quoi. Waaw, ñu ngi ñaan ñëpp nag di leen taalal loxo, ñu ñaanal ko suñu borom may ko ndam. Waaw, di wax Tigre xaar ñu, ñu ngi ñëw. Waaw, bu ñuul bu dof baay nii ñàngo.
Waaw. Bu ñuul. Ki may Thiat Daouda Fall.
Thiès fàtte nga moom laa la war a di la delloo ziar gaat nice kay. Al ñun pare nañ bu yàgg, dañuy xaar rek bis bi yebees gaa ñu dem jëli ji ko. Kii moom dof la, kenn du ko conseillé. Ah, dañ kaa xam rek. Moom booy boobu tapet la. Non non, moom fu ñu koy séntu rek foofu lay dem. Billaahi. Booy boobu mosuñoo yeb, maanaam seen école lañ ko fekk carte li njaaxo yóbbu xaalisam dem ñibbi, moo tax du ñu yeb booy boobu.
Nangu ay
école gaynde du ñu yeb. Barke Yàlla du ñu yeb. Dañ kaa tëbal fu nekk école gaynde. Foofu lañ koy gën a tëbalee. Foofu lañ koy gën a tëbalee. Booy boobu benn combat la am, benn victoire, du ñu yeb.
Buñ ko jàppee, barke Alxuraan kër kii, combat bu defee 2 minutes laax ma fekk ko si digg géew gi. Bu ko defee loolu laax ma fekk ko si digg géew gi, barke Alxuraan. Laaj moom xam na lu ma koy wax, bu ko combat bi laax bu defee 2 minutes ma fekk ko si digg géew gi. Billaahi. Nga taxaw bu mu daw. Na taxaw rek dëggal boppam. Kii bu dawee bu ñëwee fii du dugaat si koñ bi. Barke Alxuraan. Billaahi. Bi par ah départ na bu yàgg. Billaahi. C'est allez, c'est le ba sa gees bi.
Waaw. Non, Tigre lu ñu koy ragal, nee naa ki mooy Panthère Noire, l'enfant de Yëmbal. Tigre ma koy wax damit la matul entier, suñ ko jàppee amul lañ koy jox moo koy pop. Ah day daw rek, day ségagé wu rek. Nee naa Panthère Noire seul ñu dem. Ki mooy Panthère Noire, jële bu ñuul bi. Faalewul Panthère, su ko yabee rek si àll bi la. Si digg arène nationale, si rond central bi ñooy borom. Ñooy borom Yëmbal di borom fépp nag. Di ko wax lu mu mën a waaj na waaj ko moom ay mboqam. Arène nationale ñooy borom.
Ah di la wax Tigre loo mun a waaj waaj ko nag. La jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Ñun xeer yëmbal lañ am, moom la ñuy topp, moom la ñuy indi ba fajar nag.
Ah waaw, mooy loolu yow. Fii sa Tigre benn wax rek lañ koy wax, na dem jaayi tiir. Kon ko moom tapel la, na dem jaayi tiir. Fii sa Tigre yow laay waxal, dama jaayi tiir. Nga naan may lii. Le 25 bu ñu la fekkee arène nationale yow moo di nga xam ne yow doo bandi sax, dama jàmbaar yow booy. Eh dee bi benn wan la am. Benn wan, benn 3, benn 4. Bu six génnee 5 ay génn. Tapet la, wan lay génnee. Le 25 moo ko jàppee dama koy dóor mu daanu nga naan. Tapet la laa lay wax nii. Dëgg la. Dara du xew.
Waaw, lu ma bëgg a wax, ma ne ko waa kooku dawul dërëm, ñoo ko si gën a bon fuuf. Waaw, dañuy làq ay portugais yëpp. Waaw, ñun la porte kenn obrigado yesa, ñoo ko si gën a bon portugais la. Maanaam kooku dawul dërëm, maanaam kooku maanaam tamit la motul entier, ñoo ko si gën a yàq fuuf. Waaw, business ma bro lañ koy mixé nag. Waaw nag man maay jaay ay podo yëpp.
Waaw. Waaw, mooy loolu.
Remo moo jaay ale de.
Mooy loolu booy, xam nga rek seen yaram a tàng rek. Si man maa ngi moom kese dugg si biir géew bi. Xanaa laa koy ñaan, xanaa laa koy ñaan rek si bis ba ngir jëmm Seydina Mohamed mu teel a ñëw stade. Non, kooku booy jàmm gën xam naa leen, ñoom ñëpp ay tapet lañu. Si bis ba bu arbitre tijjee, bu tëjee barrière yi, billaay lu mu waxoon na si dellu. Xam nga ñii ñëpp nii duñ dugg si biir géew bi, si kaw la ñuy toog. Waaw, maa ngi moom sël la. Waaw, si bis ba na wax lu mu waxoon. Waaw. Moo kooku tapet la. Kooku sañ ta taxaw ak man sax naan day jéem a léewtoo. Moo billaay wallaahi wal kitaab, kooku ah yéen lay jël bopp, yéen lay jël seen bopp yi rek. Non, xam naa loolu, mais yeneen bërëb yi rek lay jël seen bopp yi di leen nax naan ay xeeru yëmbal ay nii nii. Liss Ndiago moo koy indi, mais man tàng naa si moo may indi si bis ba. Wër na alxuraanu karim. Diop de yow maa ngi lay woo si làmb ji. Billaay wallaahi kitaab bi maa ngi lay woo, di woo doomu yëmbal, maa ngi koy woo si làmb ji. Bébé Thiass maa ngi koy woo si làmb ji, moom tamit sam waay la. Di woo Thiat Daara Fall si làmb ji, di woo Alburi sama mag, le 13 lay bëre, yàlla ko yàlla may ndam lu sedd guy ëmma. Ah di ñaanal ñami ñami ñoo bokk journée, yàlla ko yàlla may ndam. Yaa ngi dégg, di dawalkatu sereet yi nekk essence yu yëmbal yëpp maa ngi lay woo si làmb ji. Ah ay ñoom Malick Fall Lopère maa ngi koy woo, góor gi ay ñoom Demba. Ah di woo ñoom ñëpp ñu jàppale ma si làmb ji, ndax làmb ji seen làmb la. Ah ay ñoom Jaañ moo sita boo yëpp samay waay lanu. Waaw, di nuyu Père Daouda def fii la dëkk, maa ngi koy nuyu bu baax, aw ma fayam. Waaw, yàlla yàlla guddal fanam. Waaw, ak paasi pimpi pimpi bu caas, pimpi ngi ne pimpi bu caas. Ah waaw, noonu la demee nag. Pimpi bu caas noonu la demee ak dawkatu jàng yi nekk fii nii école Maram, dawkatu jàng yaa ngi nii.
Waaw, day sonn ndax gaay ah. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, dañ bàyyi yonnu waate yi nag. Yéen booy xam naa leen da ngeen di yonnu waate. Mais sëñ Fall coow jubut. Mais di nuyu nag ñëpp nag. Waaw, képp nga xamante ni moo ngi jàppale Xeeru Yëmbal ndax bëgg mu dem rek. Waaw, maa ngi lay woo si làmb ji quoi. Waaw, bis sama bis la, mais xam naa ne bis bu ndaw la, mais xeebulu ma ko sama bopp. Waaw, noonu la demee. Képp ko ma si jàppale mi 100 ak 100 francs, fukki dërëm yëpp nga ñëw jàppale ma si, ñu dem jële ko incha Allahu rabbi. Waa indi ko biir Yëmbal ndax drapeau la, drapeau buñ soxla. War na alxuraanu karim, drapeau buñ soxla la, muy grand combat boo xamante nii waa Yëmbal yëpp a koy waaj. Waaw, non, waaw, no, waaw, noonu la mën a demee. Billaa wallaay. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Billaa wallaay war kitaab bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di ñaanal xola si top danaa cinq tamit maa ngi koy woo si làmb ji sax, sama làmb day bàyyi yiteem ñëw ngemm ma. Waaw, noonu la demee. Ay ñoom sigil bulo ak booy amul combat yëpp, may ñaan Yàlla, Yàlla may leen combat si semaine bii nii. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, moo sita mooy loolu, moo sita maa ngi koy sant bu baax. Compé Diagne, noonu la demee nag, lu neex Diagne neex na ko, noonu la demee. Waaw, di nuyu mët nag, mëdaa xool ko fee, mëdaa moo ngi nee sinu waale saa yu fu rombee day gaar mbutoom nice bëggee ñu wër na alxuraan. Waaw, lu ma koy yóbbante moom na waaj rek, nànk nànk rek si bis ba Yàlla may ma ndam rek incha Allahu rabbi. Waaw, di nuyu sama boy yi toog fii, ñoom Bada maa lay nuyu bu baax, ñoom Ahmed Mafal booy yëpp maa lay nuyu. Waaw. Waaw, sama yaay Ndeye Gueye nag aw ma fay, maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam bu baax. Waa gaale boobu moom aw ma seen fay. Waa gaale boobu moom damay ñëw xoolal man ni fa laa dëkk. Billaay wallaahi war kitaabi. Waaw, di leen ñaanal nag gudd fan ak wér. Maa ngi ñaanal ñëpp koo xamante nii xoolal moom may dooleel lekk, maa ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan. Billaay wallaahi war kitaab di wax na xoolal victoire bi. Billaay wallaahi xoolal victoire bii nii. Ah dégg nga, victoire bi doomu Yëmbal mi laa koy may incha Allahu rabbi. Billaay wallaahi wal kitaabi. Waaw, ba bis ba, ba bis ba. Instant yi lamb ji jeex na. Instant xaaral moo si des ah. Sol suñ tubay dem ñibbi. Mais lamb ji jeex na. Tigre kooku fu muy jaar ba daan ma. Waaye Tigre kooku fu muy jaar ba daan ma. Waaye yow man Tigre ñu ma fi daana ko ëpp doole fuuf. Thior 2 moo ko ëpp doole fuuf. Fona bu Pikine moo ko ëpp doole fuuf. Da tiitalu ma si kenn. Arbitre daaf sifflé anyeerul ma nit. Arbitre dafa sifflé mat def lu may def dem daan leen ñibbi. Billaay wallaahi wal kitaabi. Man ñooñ dama am lu ma leen tiital. Di nuyu Kayma bu Yëmbal. Waaw, noonu la demee. Moo ngi nele Kayma bu Yëmbal. Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Di ko ñaanal Yàlla may ko combat. Waaw. Waa nees fan yee passé da doon bëre. Mais arbitre yi wax leen ñuy bàyyi sàcc làmb jàmbur yi. Franc la doon bëreel, Franc bu xooma fan Grand Yoff. Waxal.
Doom dof la. Waa encore une fois nag ñu ngi woo waa dëkk bi yëpp, di leen waxaat rek. Waa képp koo xam ne yaa ngi bëgg doomu Yëmbal ak képp koo xam ne yaa ngi dëkk Yëmbal, ñu ngi lay woo. Ñu ngi woo waa Bayal si làmb ji, di woo waa Daynak, waa Mbayeen, waa Campos, waa Rëbna Joola, Niib gi, ñëpp ñu leen di woo. Daw ko jàng école Maam Aram na sama élèves yi nañu am jom te Yàlla tax ñuy góorgóorlu di jàng. Léegi école tëj, góorgóorlu leen, seen parents dañoo sonn si fay jàng bi, ba leen daw jàng boo fi rob. Waaw, ñu ngi ñaanal nag suñu benn doomu ndey, suñu grand frère, waaw, di ko xam ne ku waa kenn la woon suñ ñun ko, waa di ko ñaanal amee wuteng, di ko ñaanal bu baax suñu borom fee mu tëdd, waaw, mu nekk noflaayam, Yàlla na rëccu lu mu doon jaaree si àdduna. Waaw, ñaanal ñëpp nag una sëñ Fallou, di wax ñëpp nag ñu ñëw dooleel xale bi, kii jàmbaara te bëgg na lu muy def. Waaw, ñu ngi woo ñëpp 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 nag. Waaw, ñu jàppale tamit boobi si ticket yi, xeebuñu 100 francs wu kenn, xeebuñu juróom kenn. Waaw, ndax làmb mbapat dafa metti, xale yi si ay ticket lañ leen di fay, xam nga, te loolu bu ñu leen si jàppalewul rek jëndal leen ko day xaw a metti. Waaw, ñu ngi si woo grand frère, waa koñ bi lañ si jiital nag ñëpp nag. Waaw, ñëpp ñu leen si woo. Waaw, moo loolu, ñu jox suñu grand frère Ibrahima Diagne, moo loolu. Aya ba jorin bisimilah.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu gaa yëpp, di bëggee gaa yëpp, di leen wax seen doom am na combat quoi, seen mbokk, seen xarit.
Parce que Yëmbal fii nii champion dafay yàgg a sokee ko quoi. Te booy bi champion la, mbër la bu mag. Billaay ragalul. Xam nga kuy ànd ak Caas du ragal. Caas champion bu mag a mag la, barki Alxuraan. Te Caas ku mu ngem mooy lool, duñ tiit ci moom quoi, parce que ñun Caas ñoo ko yar depuis xale ba mag. Xam nañ lu mu mën, xam nañ lu mu capable. Te entraînement da koo gëm, billaahi wallaahi wal kitaabi. Di wax waa Yëmbal, waaj leen bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ngeen pare, seen doom mu ngi ñëw. Xeebuñu 100 francs, xeebuñu 200, xeebuñu 1000 francs. Waaw, lu ngeen yor rek jàppale leen ñu ci te Yàlla tax. Ñuy sant gaa yëpp ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di leen wax waaj leen bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Waaw, di leen wax tamit encore waa Yëmbal, le 20 doomu Yëmbal dañuy jénn. Waaw, ku si mel ni Sigil, suñu fils Panthère Noire bi, ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy te gaaw. Waaw, Etienne Ndiago ñu ngi koy waaw ñaanal tamit suñu borom may ko ndam. Vieux Ouskara bu yorum échec naa, ñu ngi koy ñaanal tamit suñu borom may ko ndam. Di wax waa Yëmbal yëpp la ñëpp jénn jàppale doomu Yëmbal yi. Waaw, ndax gox bi dafa soxla instant bi te dañ koy indi bu soow borom. Waa ñëpp, wax nga dëgg, suñu grand frère Thiar Baye Paté, Thiar Baye Paté jambal xaaf. Waaw, maa ngi jégalu si Thiar Baye Paté sax la ñu waroon, ndax ñooñu ñun bu ñu bëggee làmb ñun ñu see am part responsabilité quoi, suñuy grand lañ, ñoom ñoo ñu nàmpantal si affaire yi. Di leen ñaanal suñu borom may leen ndam yu seddu guy te gaaw. Waaw, di nuyu suñu kësu Mor Fall. Waaw, waa écurie Yëmbal Mara yëpp ñu leen siyaar bu baax a baax. Waaw, mbër yow léegi ñu lay waxaar yow nga tàggoo nuyoo woo ñu lay jàppale woo waa dëkk bi ñëw taxaw.
Waaw. Daa ma ne Tigre yow la yónni de. Sànq ba léegi yaa ngi may waxu Tigre, fàtte naa ko sax. Man Saliou Touré laa xam, Saliou Touré, xaw ma Tigre de. Waaw, sànq nag lu ma waxoon maa ngi siy tuubaat bu baax, juum naa trop, xam nga rek yaram bee tàngoon rek. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, làmb ji nag maa ngi si woo ñoo xamante nii, maa ngi si woo Loper, di si woo góor gi, di si woo Demba, di si woo Géwal Mbaay, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, moo ngi Amérique. Di si woo waa Amérique ñëpp, di si woo mafia sans sakaase bi xawma, maa ngi leen siy woo. Waaw, di si woo waa Passy, di si woo waa benn baraak ñëpp, maa ngi leen woo si làmb ji. Di woo Loper, maa ngi koy woo si làmb ji, jàppale mu baax. Waaw, di ñaanal Ada Fass ak Bébé Talfa fee ñu nekk. Waaw, Yàlla nañ fa Yàlla génne si barke Sidina Mohamed, ndax fee su dee du seen place, billaa wallaay. Waaw, di woo nag ñoom waa Gàddaay, noonu la demee, ñoom Moussa Dione, ñoom Madaaw, maa leen di woo bu baax ñu jàppale ma si. Waaw, ñoom moom sama waay la, ñu jàppale si làmb ji ko. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di ñaanal ñu fi jóge nag, gars yi nii. Waaw, noonu la demee, ñoo leen ñaanal bu baax, ay góor tigi lañu, noonu la demee nag. Waaw, Irvin maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, di ñaanal nag ñii ñëpp, billaa walaay. Maanaam mboolem jullit boo xamante ni moo ngi sàngoo suuf rek, maa ngi lay ñaan Yàlla la Yàlla xaare àjjana fi daw si barki Seydina Muhammad. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di si woo koo xamante ni moo ngi jàppale xeeru Yëmbal rek. Waaw, maa ngi lay woo nga dooleel ma si làmb ji quoi, bu dee fukki dërëm sax xeebu ma ko. Billaa wallaahi wal kitaabi. Muy mag, muy ndaw, muy meer bi, xale yi yëpp woo naa leen, boo ci liir yi soog a judd sax woo naa leen si làmb ji. Billaa wallaahi, xeebu ma kenn, kenn laa xeebu si làmb ji. Waaw, di nuyu sama grand nees nag, maa ngi koy woo si làmb ji quoi, moom sama waay la, ñooy ànd si lépp. Waaw, waa marché ba. Waaw, maa leen woo ay ñoom Ous jàpp Ous, maa ngi lay wax nga jàppale ma si làmb ji. Waaw, ay marché poisson, ñoom ñëpp, waa marché poisson, ngeen jàppale ma si làmb ji bu baax a baax. Woon na Alxuraan nag, xeebu ma seen fukki dërëm. Billaa wallaa war kitaabi. Waaw, di leen wax nag après xoolal làmb ji nii suñ ko daanee, Liss Ndiago yow yaag Laurent Ndiago bu yoboo ngeen waaj bu baax. Teel nañu. Fils de you sax dama koy géem nga naa ma ay teel nañu. Billaa wallaay, nee naa ko jaalam boobu noonu, xoolal umput kenn, jaalam bu rëy boobu mu naan ay mooy borom jaal bi, mu naan ay borom jaal bi. Waaw, noonu la demee.
La koy tot.
Mi ngi noonu gars yi, yaakaar naa ne tey seetaan ngeen émission bi. Xeeru Yëmbal leen dalal loolu nag, muy waajal nag bis diggante mooy ki nga xam ne mooy Tigre Ah, Tigre bu ndaw nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal, war a am le 25 juin fee ci arène nationale. Waaye nee naa la drapeau bi, drapeau ki nga xam ne mooy Ran bu Caaray la, ah, nekk un grand champion. Ah, moom la Mar tuddee bisam boobu noonu. Di wax gars yi, di leen wax ngeen gën di topp seen chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen koy toppalee rek, di leen toppal xale yi nga xam ne ay phénomène lañu dëkk ci gox yi, ndax nee naa la xale yi léegi ñoom ñoo yor làmb, te mënuñoo ñàkk ñi leen dem di leen seeti, di leen génne, di leen def ak ñoom émission, parce que loolu moom mooy leen di jaay, di jaayale li nga xam ne mooy site bi. Waaye di leen wax képp kuy seetaan vidéo bi rek na abonné. Waaw, di yéen abonnement bi rek mooy suñu doole ci yéen, ngeen di abonné, di partager vidéo yi. Kon di leen di wax gars yi rendez-vous ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.